Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Le cas de Bamba Fall. Bamba Fall dafa laaj Médina taxawandoog nawleem Messi Cheikh Ba. Bamba Fall bi muy laaj, donc dafa opposé wu ci beneen camp la far. Bi mu demee ba gagné, Macky Sall daf ko woo, le président Macky Sall daf ko woo maintenant def ko ministre conseiller, mu dem rallier.
Waa léegi yéen loolu da leen bett.
Non, Jimbori, yow Ndeye Gueye, yow.
Waaw, mais warul leen bett.
Ndeye Gueye, yow loolu.
Parce que man je le savais avant, man je dis ça à Bijou, man je le savais, ça fait longtemps. Am na ñeneen ñuy ñëwaat, dina am yeneen yu génnaat yoo xam ne loxo dina dar gémme.
Mais loolu trahir ça.
Ah mais fii c'est le politique ah. C'est le politique.
Parce que Biñ lay fal àndoo woon ak Macky Sall moo tax ñu fal la, parce que da nga am loo wan Médina, dafa am loo leen wax. Mais bu fekkoon ne ànd ak Macky Sall mooy tax, kon yaakaar naa ne Cheikh Ba
Nga man Bamba Fall lu ma siy wax. Déjà moom bi muy dem élection dafa àbb récépissé jàmbur. Am na wala amul?
Récépissé kan la àbb?
Non, comme bu Bougane.
Ah bon?
Bougane quoi. Bougane moo ko baag pour mu mun a bokk. Yaa ngi dégg, déjà de un. De deux, Bamba Fall ci boppam, man mii sax dama ko daan defal ay vidéo naan ku am gëm-gëm la. Yaa ngi dégg. Déjà Bamba Fall ci boppam tamit waroon naa xool li topp ci ginnaawam. Président képp ku mu woo da ngaa war a dem wuy ji, mais ak ay conditions. Xoola kii Messi dafa wane carrément ni moom Macky Sall lay liggéey.
Macky, Messi, Macky Sall lay Mais daa payeex.
Waaw, mais Messi xam nga dafa wane. Waaw, xam nga kon Messi wax dëgg Yàlla dafa wane li mu doon carrément, mais Bamba Fall wanewul lu mu doon. Ba pare nit ñi ko sànnil ñooñu ànd ñoo président, wax dëgg Yàlla ànd ñoo président bi.
Waaw, du gañe na Medina rek.
Ah.
Du gañe na Medina.
Waaw, déedéet, mais dama bëgg a wax ni moom ñooñu.
Yow Ndeye Yow Ndeye ko xanaa kii nga faraloon Cheikh Ba Messi.
Non, man Bamba Fall sama nit la, moom laa njëkk a xam ko Cheikh Ba.
Ok.
Bamba Fall, je l'ai connu à travers de Oumou Sow.
Oumou Sow.
Ça fait longtemps boobu ñu ngi kii Amazon 2000, ay 2000, 2004, ay 2005, 2006 jëm kaw ci lañ xamanteeg Bamba Fall. Mu nekk suñu frère, nekk nit ku baax nag, ku baax nag. Messi moom waxatuma ay wax, ndax Messi saa yu sama jëkkër di bëre day jënd ci bii, day yëkkati ay millions yu bari jox ma.
Kon lii Bamba Fall def.
Bamba Fall bi ma feebaree dafa jóge ba Médina. Boobu man toog naa ay at gisuma Bamba Fall, dafa jóge ba Médina ñu fekk si ma ba fi may sëy. Seet si ma, yëkkati xaalis su bari jox ma Bamba Fall. Bërki Dembo Njaay bi mu gañee ci guddi gi dañoo daje, mu ne mu ànd ak gaa mi ni ma fu ñu reeree la ñu bëgg, ma yóbbu leen Villa Cristal ca Delphine ca supp ga, falaa leen yóbbu ñu reer ba suur.
Ca supp.
Ma génn dem Waly Seck ba.
Supp bi am na bës de supp Villa Cristal.
Ma yóbbu leen ca village ñu reer. Ma dugal leen par installé leen ni Delphine indi naa la ay client. Boobu sonn nañ, xiif nañu, guddi na. Fekk ma doon dem Villa Cristal, ma romb leen kii, ma doon dem Waly ba ma romb leen, ma taxaw di wax ak Bamba Fall. Mu nekk nit ku disponible nag, nit ku humble nag, ku bëgg ñépp. Waaye man lii du lu ma bett. Wuy ji Macky Sall bi ministre bi du lu ma bett, te di nga déggaat leneen bam kii Jimbori.
Dafa mel ni def ci kontaan moom Ndeye Gueye.
Ah mais man xoolal, man luy yokk président Macky Sall doole, j'aime bien.
Jimbori, sa xalaat.
Ah ouais.
Sa xalaat lan la ci?
Non, man xam nga dama doon wax te moom mu fel.
Doo wax.
Nangam. Yaa ngi dégg.
Waxa fi jeex.
Xoola, Kii
Ndeye Gueye Siri Ndare Baba.
Jàmbaar, un an et demi xaw ma moo la fi dese quoi.
Kan?
Yow.
Un an et demi moo ma dese fan?
Yàggatul de, kon yëgoo lu xew.
Waaw, ba tey.
Waaw, ba tey.
Waaye liggéey naa fi kenn du dindi.
Bamba Fall léegi ñëw bi mu ñëw nii daf la neex.
Daf ma neex.
Kon Non, kon yow bu ko ŋàññi, dafa def affaire défaillant, yow nga nangu si yéen a.
liggéey. Défaillant, yow mi yaay défaillant.
Yéen a yam.
Yow mi yaay défaillant.
Yéen a yam. Xoolal Ndeye Gueye, bu ma doon seet yaa Ndeye Gueye mii genn wàllu xaalisu réew mi moo ko lekk, parce que bu toogee fii day gërëm ay nit, moo ma jox, moo ma jox.
Yow yaay défaillant bi.
Lim la jox fan la ko jële?
Waaw mais Man ku ma defalul dara du ma la waxal dara.
Fan la ko jëlee? Fan la nga Mais lim lay jox nag dee ko lijjanti.
Man bokkuma ci yooyu de, man bokkuma ci trichekat yi de.
Ndeye Gueye, li leen nit ñi di jox dee ko lijjanti.
Yow tee ngaa noppi.
Yaa ngi dégg, ma ne li leen nit ñi di jox dee ko lijjanti.
Tee ngaa noppi.
Xoola kaam wax la dara. Xam nga Bamba Fall ban défaut mooy défaut?
Yatta waxal sa xarit bi Jimbori wax ak moom de.
Ban défaut mooy défaut? Nit ñi nga xam ne dañoo li daloon Idrissa Seck, xam nga ko.
Waaw.
Fii est-ce que xam nga dañuy jaay nit ñi?
Rallier ba pare.
Est-ce que xam nga jaay nit dafa am fii?
Jaay nit.
Waaw.
Mooy lan?
Ma ñëw wax ak yow ne la yaa ma doy, nga ne ma buñ demee ci mbooloo ma neel lu Bamba wax doy na ma. Ñu dem ba ca mbooloo ma, ma ne leen lu Bamba mii wax doy na ma rek, nga daan ni waaw góor, léegi lii laay def, mënatumaa wax.
Xam nga yow li ko sànnil carte sonn ci jigéen ba ñu lañ set anamu. Ñi ñu yóbbu woon police ñu doon xeex Medina anamu. Waxal. Am na ko xam ne kanam gi lañ set. Kooku tey lan la koy wax? Moom moo tax lii politique képp ku ci xeex mbaa nga koy xuloo war nga ko xoolaat. Am na politiciens yu jar xeex, am na politiciens yu jar xuloo, mais politiciens yii ma gis jarul xeex, jarul xuloo. Wax dëgg Yàlla, yow nit ñi sànq am na si ñu xam ni xoola, am na ko xam ni sànq bu may ñëw li ma sànni ci ay vocal du jeex.
Politicien.
Déedéet, dafa sànnil Bamba Fall, affaire bi da koo metti. Yaa ngi dégg mu ne non, moom wax dëgg Yàlla bu dee présidentiel Macky Sall lay sànnil, mais nee na maire bi bëggul woon ñële yor ko, dafa bëgg ba pare. Réew xam nga lan moo koy doxal? Réew balaa muy dox dëgg dëgg dëgg, président bi, maire yi, di opposition bi da koy yor. Réew moo dem ci àdduna bi, laajal ku la neex, opposition bi ñooy yor maire yi.
Mais Jimbori nag.
Yaa ngi dégg.
Est-ce que du Bamba Fall aussi dafa xalaat ne xam nga fii président Macky Sall dafay defante, président Macky Sall day defante, te fii bu fekkee ne yow da nga yor mairie nekk opposant, moo tax nit ñi di xalaat waa Géejawaay ne dinañ sonn trop.
Non, xanaa am loo Macky Sall ñun ñëpp war nañ ko ñaanal.
Waa Géejawaay.
Xam nga lu tax ñu koy ñaanal? Macky Sall si nguuram lañ xamee défaillant yi.
Ah.
Waaw, Macky Sall.
Waa Géejawaay lu leen di sonal yow?
Si nguuram ngay xamee nga xam défaillant yëpp si lañ génnee.
Parce que
Xoola, da nga fiy gis ko xam ne nii sax day bàyyi papaam de, bàyyi yaayam, tuddee boppam Macky. Yow bi Macky ñëwagul noo tuddoon?
Yow nga ne waa Géejawaay dañuy sonn.
Waxal rek.
Xam nga sax waa Géejawaay di sonn mooy
Ay défaillant.
Di sonn pour lan?
Ahmed Aïdara mi nga xamante ne moo fa war a nekk maire. War a nekk opposant, te boo nekkee maire opposant, président bi daf lay seetaan la mu war a def ca mairie ba da ciy banque loxoom. Ku ne xam ne ni Aliou Sall am na lu mu def Géejawaay, yow mi fa dëkk. Xam nga ko parce que- Voilà, liggéey na Géejawaay parce que itam vraiment dafa nekkoon Mu liggéey.
Non, liggéey na Géejawaay. Il a bien travaillé là-bas.
Tey Ahmed Aïdara ak les moyens de la mairie de Guédiawaye rek, ñu bëri taxaw ne du dem fenn parce que bu ci état dugalul loxoom ci mairie rek dafay metti.
Mais Ahmed Aïdara, bul fàtte de, Ahmed Aïdara dafa jóg dem ba si Ablaye Wade. Wade ne ko yaa ngi woote ji, mu daan ne ko waaw, mu daan ne ko sama parti laa àndal. Mu ne ko bis boo téyee Géejawaay ma dimbale la. La nekk Géejawaay Ablaye Wade moo ko fa def. Ki defar nii Alioune Sall def na fa dara de, mais tabax bu fa fekkul woon fondement defe naa ni du raax. Xoola Géejawaay, ñoom balaa ñuy ñëw lañ fekk Géejawaay di Géejawaay bi, wala boog Ablaye Wade moo commencé projet bi. Wax dëgg Yàlla, bi mu Alioune Sall bi mu ñëwee mu yeggale. Gisal Ahmed Aïdara day def dara tey ba ëllëg, parce que maire mandat la, mandat la, mandat la rek. Président bi mënu la xeex ci dara. Yow yaa boo gëmadee sa bopp, président bi xeex la. Boo nekkee maire ba pare bëgg a jàpp suufu dëkk ba jaay lépp, bëgg a jël marché ba moom ko def yu kenn xamul, bëgg a def ay mbuxum yoo xam ni bëggoo kenn xam ko, da ngay dem tafu ji si président pour bañ a feeñ.
Internet yi nee nañ Ndeye Gueye moom dugg palais rek a ko dese toog. Internet yi loolu la ñu wax. Nee nañu Bamba Fall moom du dara, loolu la ñu nekk di wax, Bamba Fall du dara, dafa trahir.
Ah, en tout cas de man li mu def nii, Xoole ba ko Idi defee, Idi, est-ce que xam nga ni bu muy buubu di dem, ndekete moom doo nga dem.
Medina.
Macky Sall dafa ne Idi mbooloo la indi. Bii kii bii nii rek wan na la ko. Gis nga nit ñi boo nekkee défaillant bay dem sa yoon, yaa ngi dégg, say ëmb lañ lay yan tëdd ñoom. Yaa ngi dégg, dafa am lu jaaduwul. Président képp ku mu woo liggéey, est-ce que yëg nga ni da ngaa war a dem fekk ji ko? Xam nga loolu. Mais dafa booy dem tamit, xanaa wax dëgg Yàlla di nga sangu, defaru, raxas sa gémmañ, mais ngay dem foofu ak gémmañ gu xeeñ, koo jub mu dumooyu. Ñu bëri dañuy dem ci président ak gémmañ bu xeeñ. Ana Farba Senghor, da nga ko déggati? Waxal. Ana Souleymane Ndéné, déggati nga ko? Waxal. Farba Senghor nga xam ne Ablaye Wade la daan Farba Ablaye Wade la daan defaral ay omelette, di defar ay omelette ba Ablaye Fallu def ko ministre.
Sidibé.
Yaa ngi dégg, mu xëy ne ko wën met wan ko ginnaaw ba pare. Anamu déggatoo ko, déggatoo Serigne Mbacke Ndiaye, ñoom ñëpp déggatoo leen. Macky Sall tànk bi la def nii rek ne leen ci teg puus indi ñeneen. Xoola Macky Sall, kenn werantewul ne bëgg na liggéey. Yaa ngi dégg, mais dafa am liggéey boo xam ne nii gaa yi fay ñëw di ko def ci si moom sax ñoom ñoo koy yokk ay mbañeel. Bamba Fall li mu def fii, xoola Bamba Fall, man doon naa ko defal ay vidéo di ko yërëm, ndekete Bamba la mu lal waxu ko sax.
Ah, yow da nga kontaanoon ci moom avant muy dem ci Macky Sall.
Ba Déedéet, li mu doon wax, xam nga man dama bëgg ko gëm boppam. Ba pare élection maire mun nga fal ko xam ni maire la te du bokk ci opposition bi pour affaire yi gën a mën a dox. Tey jii suñu lu mel ni suñu réew mii, suñu jëloon mairie yeeg affaire yooyu jox ko ku xam ne bokkul ci pouvoir bi, xoola day tax pouvoir bi liggéey. Mais bu lépp nekkee ci man damay tëdd di nelaw. Mais bu ma xalaatee ni Ndeye Gueye mii kat su ma liggéeyul mu boole ma, Yaa ngi dégg? Mais damay jóg liggéey.
Ndeye Gueye est dans le Macky. Ndeye Gueye moom ci biir Macky bi la nekk.
Déedéet, Ndeye, non, Ndeye Gueye moom, Bamba Fall moom day tax Ndeye Gueye di ree. Yaa ngi dégg? Parce que xam nga lan la, bu demee APR, man maa la ko wax, bu fa demee ab pënd la fay doon rek. Ba pare vidéo am yëpp yóbbu nañ ko vaar, naan du ma mës a dem kii PS laa nekk nangam nangam, parce que Bamba Fall damaa gis ni ba mu àndee ak Khalifa Sall.
Waaw.
Gis nga ba Khalifa amee problème bi dafa xam nga
Mais Bamba Fall ba léegi dafa taxaw wax ni dafa dem ànd ak Macky Sall.
Mais Macky Sall def na ko ministre.
Macky Sall la ko woo.
Waaw, mais mën na ko def ministre conseiller, ñu bañ a bokk parti, mais c'est normal.
Parti boobu mënu ci bokk, mais ñi àndoon ak moom. Yaa ngi dégg, war naa mën a dem wuy ji.
Arrête-toi.
War na mën a dem wuy ji, mais ñi àndoon ak moom du lii lañ ànde woon ak moom. Bu gañewul woon maire duñ ko def dara.
Gis nga kii, boo ko dul arrêté suba ngay jëm.
Wuy ma, dama ne loolu sama yoon nekk su bu ma laajee ma wax, su nee ma noppil ma noppi. Wax dëgg Yàlla.
Ministre conseiller la ñu ko def. En tout cas ministre conseiller daal, ku la koy def rek, wax dëgg Yàlla da
Mais léegi lan la koy conseiller ni mu yoree Medina? Conseiller boobu moo baax.
Mais loolu mooy dañ la en quelque sorte.
Dama ne xoola xoola, ma wax la benn affaire boobu pour ngay dégg. Président bi sax bi muy ñëw ñu koy jox président, ah Bamba.
Kii
Kii bul déglu ay waxam. Ma ne bi muy ñëw ñu koy jox
Nga ne kii nee na.
Kii nee na Géejawaay laa dëkk, mais aw ma yaakaar ci Ahmed Aïdara def fa dara.
Ah Bamba.
Nañ seetaan rek.
Ma ni Ahmed ñëw na.
Ahmed de borom baax la, wax dëgg Yàlla.
Xamaguñ lu mu indi. Nañ nekk ba dalal ko ba mu dal ba pare.
Non, mais nañ ko ñaanal rek ñun waa Géejawaay. Nit ku baax la nag, ah. Moom nit ku baax la.
En tout cas Sénégal da ngay lañ ko jox mais
Ahmed Aïdara foo ko gis ay bëñam ay bëñam ngay njëkk a gis.
Mais nee nañu dañ ko
Te il est trop reconnaissant vraiment. Man moom bi mu gañee maire ba léegi woowu ma ko, defuma ko dara, dew ma fa, defuma dara parce que Parce que bugguma ñu ne àndul woon ak Ahmed Aïdara.
Ahmed da leen di bett nag. Wala Sénégal ngay gis ko xam ne xam nga maire goxam.
Man moom ah, man moom Man moom ah, man moom incha Allah, incha Allah, su neexee Yàlla, man day géy a doomu liweeg abi bu soobee Yàlla, yaa Awa Géy mii toog, ah, bu neexee Yàlla ak suñu borom de, dinaa samp sama ndënd meeru Géejawaay.
Ah, lañ koy jox. Ay waa ji Ndeye Gueye.
Billahi.
Révélation.
Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye, maire de Guédiawaye.
Ndeye Gueye.
Yàlla mi ma tiim xam na loolu.
Ndeye Gueye.
Jimboor nag loolu Jimboor nag loolu war naa mën a.
Non, loolu
Jimboori, Jimboori.
Nangul ko loolu.
Barke Seydina Mohamed, mën naa ne samp sama maire, man xam naa ne man dinaa am dara biir Géejawaay te tamit nag.
Jimboor nag loolu war naa mën a nekk.
Waaw, mun na nekk moom.
Te bu ma taxawee nga taxaw sama wet.
Jimboor yow foo dëkk?
Papa Boy Djiné taxaw sama wet.
Jàmm gën laa.
Petit Dieye taxaw sama wet.
Nga nekk maire jàmm gën.
Yow tamit.
Man jàng Maire maîtrise wu ma yooyu.
Sëñ Mbacke taxaw sama wet.
Ku man Sénégal lan moo ma jaaxal?
Xaadim Gueye taxaw sama wet, Cheikh Gueye taxaw, Boga taxaw rek ma ak Modou Konté rek ma gagné Guédiawaye.
Lan moo ma jaaxal? Da ngay gis ko xam ne dañ koy jox ab maire du réussir maire bi, ñu fal ko ministre. Est-ce que mun na nekk?
Fu Ndoye Bane nekk maire kay ah.
Xaadim Samb, sama papa Xaadim Samb nekk maire dëkk.
Waaw, mais
Ah, damay nekk maire Guédiawaye.
Non, moo taxit buy wax comme kuy wax làmb. Làmb la leen wax de. Làmb la koy développé, paa bi muus na de.
Ba pare xoolal.
Ah.
Dama ne xoolal sama mouvement bii. Incha Allah.
Non, maire moom yomb na, xamal gox ba rek.
Gis nga Bamba. Bamba, dinaa fi taxawal mu dinaa taxawal Guédiawaye Gounass mouvement bu am doole.
Léegi xoolal, bul publicité fii sa mouvement bi te dafa bokk.
Non, sama mouvement bi dama koy taxawal parce que dama bëgg nit ñi xam ne am na fu ma viser sama bët.
Buñ sonal, ah.
Il faut ma nekk député wala ma nekk maire.
Ki ngay commencé moo ma jaaxal.
Déjà maa ngi jàng samay livre syllabaire pour mën a bind, pour mën a.
Ngay njëkk a woo. Oui ma, ki muy njëkk a woo moo ma jaaxal.
Mais
Ki muy njëkk a woo. Kooku bu ndéygee ñëwee ba ne ko damaa bëgg a poser candidat, kooku nu mu koy dundee rek laa bëgg a xam man. Waaw, nu mu koy dundee rek laa bëgg a xam.
Mais Ndeye Gueye Yàlla
Ñun gis nañ patron nga xam ne nii daa fecc a fecc, gis nit ñuy yuuxu, mu defe ne bu demee yor réew mi nu mu mujjee. Ab poste ministre sax mënu ko apporter.
Kan ci?
Borom fecc mi rek fecc ma ci boole.
Kii dafa yabaate. Yow ñëwal. Ñëwal, dafa yabaate, day tooñ quoi.
Yaa ngi dégg.
Moom Du sa morom de.
Youssou Ndour.
Kii nañu may bu kii nag
Bamba, Bamba, ñëwal ci kaay yow tamit nag, ngir Yàlla, ñëwal ci kaay.
Bëgg cee continuer.
Non, bàyyil kii.
Dama ne
Kii da ngay wax guy ga mu ne la Dakar ga moom wéru.
Daxaar gi doo ko dégg yow, buggoo daxaar moo tax buggoo daxaar ah.
Tànkam yu weex yi.
Jërëjëf, amul problème. Mi ngi nii.
Dégg nga kii nee na Dégg nga Virginie Thiam nee na Ahmed bu demee bay posé wu di nekk maire, pourquoi pas Ndeye Gueye?
Oh Virginie Thiam, merci waay waay, Yàlla nga gudd fan. Je peux être la maire de Guédiawaye.
Fii de ma wax la ci dara.
Waaw,
Nelaw ak naan café ak toog œuvre ku taayel la. Boo ko falee maire moom kër.
Mais lii Bamba Diop bëgg naa ñu dagg ko.
Maire yombul de.
Def ko révélation bu mag. Ndeye Gueye Ndeye Gueye futur maire
Barke yonent bi, je veux être la maire de Guédiawaye.
Politique dafa metti, bul gis gars yi nekk ga nekk
Ndeye Gueye réclame la maire de Guédiawaye.
Man maay remplacer Ahmed Aïdara.
maire. Mais kaa ma wax la dara, wëndeelu boobu ngay gis pour tour bi wër kër yi guddi bu jotee du ñu nelaw. Est-ce que xam nga gars yi kër par kër gee sax dañuy wër kër nit ñi di fëgg.
Waaye yow man nga xamante ni sama secteur bee nga xamante ni mag bay di ba maire ba ñëpp a ko ñëpp la seqal jàmm, bay di ba laay dem tafu ak ñoom Fuuta kosom.
Xale góoru Gunaas yi génn, jeunes yi génn, jeeg ji génn, maire yi génn, jànk ji génn.
Ni nga ko waxee nii de, bu dee noonu la ñuy génnee dina baax.
Xam nga dëkk ci gox séq ak ñëpp jàmm dafa neex.
Waaw ndéygee
Te foofu def naa fa, Bamba, def naa fa léegi ma def fa 7 ans.
Weddi wuñ la ko.
Bamba.
Mais développement Gunaas boo ko laajoon moom mii xamul nu ñuy développé sax Gunaas.
foofu léegi ma def fa 7 ans, kenn Uy ma, yow ñëwal ci beneen cas laaju.
Kii daa xamul sax fu muy demee. Déglu ma sànq, dama ne la am na ñoo xam ne dañ leen di fal ministre te du ñu réussir sax mairie. Xam nga kooku Sénégal.
Bamba, ñëwal ci beneen cas waaye nga bàyyi kii.
Beneen cas bi ñuy ñëw mooy.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.